Bi ci des rek mooy ñëw ci borom Daarul Moxti rek, kàddu yu barkeelu ci moom rek. Su ko defee, lan nga ñu ci mën a dénk rek?
Borom daaru moom yomb na lool. Borom daaru sëñ Tubaa, sëñ Tubaa borom daaru, te kenn neelu ko borom daaru. Sëñ Tubaa ci boppam moo daa wax Ceerno sama moom, daa wax sunu yoon yu mag Ceerno. Te damay wax nit ñi ne leen bu dul woon Ceerno yoon bi du am. Kum neex weddil, kum neex waxal lu la neex, waaye bu dul woon Ceerno Ibra Faati yoonu murit du am. Xoolal bi soxna Faati Isa Jóob di waaj ci indi borom daaru ci jamono ci baaxu Yàlla, Sëriñ Tuubaa dafa nekkatul, dafa mel ne beneen nit la. Bi mu tolloo ci waaj mu jege nag muy lox ne mu wax ne moom Sëñ Tuubaa Yàlla daf maa wax ne ma li may laaj Yàlla di ko ko ñaan ak fi ma jëm, li soxna Faati Isa Jóob yor mooy sama listixaar. Bu dee góor daal Yàlla nangul na ma, bu dee jigéen gàntul na ma. Kon bu Ceerno doon jigéen nu ñuy def? Bi nga xamee ne ñëw na jamono ba mu dégg àddu bi, mu ne Ndey Faati lu mu doon? Mu ne ko góor. Mu ne ko alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla nangu na sama ñaan, fi ma bëgg a dem dinaa fa dem. Daan ne soxna Faati ndax mën naa koo tiim ci kenn kenn kooku la ko mas a def. Mu defaru mu ñëw, wax nañ na waxtu mat na ko, di tare rek di tifli. Yàlla nee na ma kii laay àndal liggéey, moo tax may sange cër yi ba du mën a def lu naqari Yàlla. Bi bàyyam ne la wellum wax kaamil bi laa soxna ak Ceerno jeex na, te boobu yoon wi amul. Ceerno nekk ab taalibeem di yalwaan di ko andil, di faj ay soxlaam, di xam ay sakkareem, kenn déggu ko. Lim xamal sëñ Tuubaa kenn xamalu ko, waaye kenn mësu koo dégg ci moom. Doon jëmm joo xam ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ne saa borom nee na ma lépp lu may def ci àdduna naa ci waxtaan ak Ceerno, mooy sama conseil technique. Kooko Ceerno mu di ko dundal nag, di ko doxal ba bi muy dem ci géej gi yépp mook Ceerno ñoo ko ànd. Waaye xoolal bi muy dem ci géej gi, fu ne nit a nga fa woon ci ay loxo, waaye Ceerno kaay toog fi ma toogoon, yoral ma jaboot gi, di wéy ci samay ndigal, di digle di tere. Ceerno rek la ko waxoon. Cheikh Mouhamadul Moustapha loxo ndeyjooram, Cheikh Mouhamadul Fadal loxo càmmoñam, kum neex weddil, waaye looloy dëgg. Jàng ma doppi na Ceerno njaboot gàngoog, dénk naa leen Yàlla ak yonent bi ak seen baay Ceerno. Nii la ko waxe woon. Ceerno mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama njabootu bopp gi ak ñii ma fekk si te Yàlla def, defal ma ci ñoom yett soo àndeek coobare Yàlla saa borom, sàkkul ma leen xam-xam, yaral ma leen, jàngal ma leen liggéey. Daan ne ko su yëpp mënee daje moo ma gënal, lu ci nar a manqué nag na nekk xam-xam bi, ndax nit dana ànd ak xam-xamam yalwaani, waaye kenn du ànd ak sab liggéey yalwaani. Ne wërëñ wan ginnaaw Ceerno. Xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa fa mu toll woon bañ jël ko, ku toog balaasam duñ la ba. Tubaab yi, ceddo yi, doomi soxna yi ak sax mbàkke mbàkke yi, am na ci ñoo xam ne du ñëpp nag, ndax boo nee sëñ Mouhamadul Xabbaan lim maam sant Gaawaan ak ñeneen, mën naa fi lim lu bari. Amoon na ñoo xam ne Mbàkke lañ santoon, waaye joxuñu woon Sëriñ Tuubaa bopp, joxuñu woon Ceerno it bopp. Te li ciy firnde ji mooy bi sëriñ bi demee ci géej gi, li njëkk a xew xiif bu metti ci biir kër Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, weeru Yàlla ci ndu tàkk. Am na ku dee Ceerno ne ko sa mbokk mi ñuy wax diw Mbàkke ci Guy Nguraa, booba Guy Nguraa ci diggante Daaru Manaan ak Tuubaa la, foofu mooy Guy Nguraa. Sa mbokk mi ñuy wax diw Mbàkke am na sàqum ñett, leb ko ci ay njël. Bi Ceerno yónnee mu ne ko nee leen Ceerno sàq maa ngi fi 2 at soxlawuma ko, waaye sàq mi mayewut, leblewut, sarxewut. Nee ko sàq mi dama koy jaay, su amee ma jaay ko, su amut na ma fi baal sam sàq. Lam ca teg nag la Ceerno tontu, daf ne nee leen Ceerno na tas daara jooju te wut fu mu làqu ji, ndax Moodu Mbàkke bi ñu jël yóbbu du delsi. Ana ñoom ñi ko jël, kuñ mës a jël ku delsi? Ana diw di ko limal, ana diw, ana diw. Ndegam moo fi nekkoon di sosu tariixa ba jël ko yóbbu, nga di ko fi xaar du ñëw. Ba ñu waxee Ceerno mu ne ah sàq mi de Yàlla am na njëgam, waaye li mujj a wax nag yoonam newu ci. Waaye bi ñu tege ay fan lañ indi addiyee jox ko Ceerno ju mën a jënd sàq ma. Geddu sàq ma de, xam nga nu mu def? Yónnee jënd sàq ma, ne nañ ko bojj ci ëllëg sa, mu ne nañ ko ñàkk.
Yàlla daf may nattu rek ba xam sama pas-pas bii rek lay xool, waaye njabootug sëñ Tuubaa gii yàlla du leen rey mukk cib xiif. Ñagal leen ma sàq mi. Ñu ñag sàq mi ba cooroon, mu ne nañ ko bojj, ñu xit sàq mi bojj ko, mu ne nañ ko faraasu, ñu faraasu sàq mépp. Xam nga sàq kenn mënu koo bay. Sëñ Seex si la diwaan nee na dafa barkeel ba mbooy gi kenn mënta bay sax ay sàqi fukk ñor na ci. Ba ni sëriñ Touba delsee ci géej gi xiif amatul. Bi sëñ Touba ñëwee it nag moo yoroon dundub sëriñ bi. Am na nag ñeneen ñu daa def lu am solo di yóbbu ay dund, waaye daal wutoon na 200 mbaam. 100 mbaam bii yóbbu dugub day dajeeg bii indi. Am na bi sax 100 mbaam la wut, 100 ceerno yuñ ko tudde, kenn ku ne yor dara. Ñu sëf mbaam yi, mu daal di ne ka jiite yoon wi, bu ngeen demee nee leen Serigne Touba Xaadim Rasul 100 mbaam yi, 100 ceerno yi ak li ñu sëf def naa ko addiye bu dara delsi. 100 mbaam, 100 ceerno, 100 sëf. Keroog wax nañu Sëñ Touba def na bërit dugg ci biir génnaat, daan ne ndaw la neel ceerno yàlla wàcce na ko, yonent bi wàcce na ko, wàcce na ko, lu mu amati na ko def ci boppam. Biñ dikkee wax ko ceerno def na bërët daan ne kaay dellu, lu ma mas a wax def naa ko, waaye nee leen ko lii de du ma ko def. Boobu ndigal rek la mas a am bu mu defut, bu mu def, bu mu jëfut. Nee leen ko moo ma dàq a jóg, moo ma njëkk a jóg, moo ma dàq daw, te ba fi mu toll àkkut, kon su ma àkkuloo du ma àkk. Yàlla indiwaat mbas ci biir kër sëñ bi, mbas mu mel nii rek nga xam ne ku nelaw fa nga nelaw fa la ñu lay denc, muy peste bi. Cheikh Mouhamadou Amine Baara Mbàkke mu baax mu tedd ma nga xam ne Ceerno da koo bëggoon lool, làqu. Ñu ñëw ne ko ah Mouhamadou Amine de làqu na. Mu ne Mouhamadou Amine man, ñu ne ko men, mu déedéet, ak la muy gëm-gëm yàlla ne bëreet. Am na ko ma nettali nee na Ceerno mi ngi soloon turki dara, waaye biñ daata egsi fi ñu tëral sëñ Mouhamadou Lamine lépp naxar fenn yépp sàkket yi da koo dagg, ne day waaxu day daw. Mu ñëw ba fi ñu ko tëral ñu bëgg koo téye, mu ne déedéet, ñëw na fab loxoom ba ne rëkk ci dënnu Mouhamed Cheikh Mouhamadou Lamine. Mouhamadou Lamine jógal, sëñ Tuubaa du ma dénk dara, ñëw ma di ko laaxan, jógal, mu ne ñokket duju. Mu daal ci la jaayante woon nag, jaayanteem bu mag boobu ngay dégg. Bi mu doon wax naan yàlla boo naree jël kenn ci njabootuk sëñ Tuubaa gi, jëlal Moodu Mouhamadou Awa Balla sama doom, wala Seex Awa Balla sama doom, wala Mouhamadul Habib, wala Mahmadan, wala sama yaay, wala sax man. Oh. Ceerno beneen affaire ak sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag mbooleem koo xam ne daraam la affaire nga, ndax kuñ la doon nettali rek buñ noppee da nga naan kee sëñ bi, kenn par kenn. Ceerno Ngom.
Tubaarkàlla, macha allah, macha allah, sëriñ bi am na solo lool. Xam naa fi ñuy jeexalee rek mooy sa waajur di sëriñ Mapaté Sylla, borom diiwaan Sylla. Bëgg nañ moom it rek ci ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, yan kàddu yu barkeelu rek la ñuy jëlee ci yow jëmee ko ci sa waajur woowu di sëriñ Mapaté Sylla.
Dama koy gàttal kon bi mu jógee ci sëñ Touba rek, bi mu jébbaloo ci sëñ Touba, xam nga mu bokkoon na ci moom ku mel ne ak sa jéeri waadaan. Am nañ ay taalibe te jébbalooguñ. Sëñ jéeri waadaan boo ko masaa jébbalu day wax ma téyel la ki may dajal jamono. Tuddi na sëñ Touba doom sax te sëñ Touba feeñul jamono. Moo tax sëñ Touba boo ko bëggee xam, boo fi baa nitam ñi doo ko xam. Moom itam nag amoon na taalibe yu bari, boo ñëwee jébbalu mu ne la naa la téyel borom jamono ba bis bi muy seeti sëñ bi. Seeti na ko ay yoon, am na yoon wu doy waar nag woo xam ne bi muy dem mbooloo la àndal. Ki may nettali nee na li Sëriñ Tuubaa di wax naan wa man takun bi rasulillahi nusratuhu intal xool usdu fi jamia tëli, dañ ko pratique, dañ ko pratiquer ñoom, dañ ko dund. Nee na yoon wi dañuy dox ba mu yàgg ñu daja gaynde, ne dañuy taxaw mu dem nu dem. Dem nañ ba ci xur wu lëndëm wu bari ay rab, ne sëñ bi rëdd aw rëdd, léemu rëdd wi dugal nu ci biir. Ne leen lu ma yàgg-yàgg ci xur wi nag bu leen jógee ci rëdd wi, bu ngeen fi jógee rek dara du leen lor. Sëriñ bi nag dugg ci xur wi, xur bu yàgg, dugg bu yàgg nag boo xam ne ah ki koy nettali nee na gis nañ rab yoo xam ne dañuy ñëw ba ci rëdd wi ñu boofu, ne mujj na dañoo tampaloo ba rëdd mu rëdd wi wet gu ne bàyyi nañ fa dara, gaynde yi, segg yi ak rab yuñ xamul. Waaye nag buñ ñëwee duñ weesu rëdd wi. Ba mu yàgg rek nee nañu seen sun waa ji muy ñëw, waaye xamatuñ ko. Ne amatul luy feeñ ci sëñ Mapaté lu dul bopp bi.
Am na lu mel ne am yeew moo ko laxas wala am ñàngoor, ma nga téye ca bopp ba di bëreeg moom waaxu wut si nu. Ne bu mu egsee mu ne ana ku ci yor saatu, ne nu yot paaka bi nu yoroon nu sànni ko ko. Ne ma nga ca rek moog moom, moog jaan ji rek. Ne ma ngay dagg rek léeg-léeg, ne da koy modd ba mel ne luy bëgg a daaneel sëñ bi. Ne sëñ bi dagg rek, ne ba mu dagg ba tàqali ko. Ne bi mu sànnee bopp bi, nee na bopp bi toll na ne boppum nit. Ne làmmiñ wi ne baq, bët yi ne baq, làmmiñ wi dem ak a ñëw. Ne ba mu bitër ñëwee, ne am nañu ko jot a natt, ëpp na 3 mètre. Ne nañ leen dem. Ne ñu dox tuuti am ku jooy. Mu ne loo jooy? Mu ne ko lu ngeen wax naa si la rek, defe na këf kooku rek de lan doon bañ mbaa laalu la fenn. Mu ne lu ngeen ko teg? Ñu ne ko ah xanaa jaan ñàngu dum ñàngoor. Mu ne déedéet, damaa ñëw ba ci xur bi ci darajay ki may fekki akuk baaxam, Yàlla xamal ma ne kuyul jinne lu wedd Yàlla ak yonentam mi ngi fii di rëbb ñuy seeti Sëñ Tuubaa xumaag. Ma doon ko rëbb, da doon rëbb gaa yi, rëbb naa ko, jàpp naa ko, rey naa ko. Bi mu egsee ci Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, Sëñ Tuubaa dafa wax ne tey Muhammadu Rasulullahi nee na ma am na ku ñuy wax Mapaate, bu ñëwee sukk fi sama wet jaayante ak man yeesal ko, nee na pay bi ñuy wax Jalil ak Jabil ci àjjana nañ ko ko rafaatale. Sëñ Mapaate nag nee na Sëñ Tuubaa moom daawut yombal njébbal, déedéet yombalu ko woon. Jébbal naa la saa bopp àddina ak alaaxira, mu ne la wax nga ko, jëfe ci des. Nga ne ko dinaa ko jëf, mu ne soo ko jëfee nu xam ko. Da ko jafe loon de. Ñi njëkk a togg ndogu ci yoonu murit, Cheikh Ibra ak moom ci lañ bokk. Waaw waaw. Kilomètre ñëpp a yenu. Yub nañ Sëñ Tuubaa njaaree, mu ne kooku kan la? Ñu ne Mapaate. Mu ne ku dajeeg moom ñàqu taalibeem yi laal la wala seen pënd ba solo la, mën naa dindi bàkkaaru 70 at ci nit. Dañuy daw di dajeeg sëñ Mapaate bay këpp bool yi ba dañoo mujj ay yat lañ yor di ko sàmme lañ yor. Ci gàttal rek mu boole kook Ceerno, mu ne ah fi ma def, fi ma teg fii dinaa fi def lu fi kenn deful. Laa tàmbali woon ci moom it, ah du ma ko ba ndax Sëñ Tuubaa kenn du ci tàmbali di ba. Ndogu ya wéy, adiya ya wéy, waaye nekk na fi kanam Ceerno ba Ceerno egg ci koo wax mu ne ndax mel na ne Mapaate saamam. Soxna bu sa Mbàkke bokk ak sëñ Abdourahmane ndey ak baay, maa toog mu ne ma sunu masaa xiif ñëw wax ko sunu baay, day wax bu Mapaate ñëwee rek da ngeen regg. Ne bu nu raflee wax ko sunu baay, mu ne bu mu ñëwee rek de raf, bu soobee Yàlla rafle bi dara jeex. Nee na saa baay dafa bëggoon sëñ Mapaate. Mais diiru sëñ Mapaate di ñëw ci saa baay ne mosumaa gis taxawaayam, raam rek. Mu ne lu ma Sëñ Tuubaa digal rek ak Ceerno dinaa ko def. Yàlla nag di ko ci nattu. Gànnaar amoon na fa jafe-jafe ci sëñ diggam ak Sëñ Tuubaa. Daaru Musti am na fi jafe-jafe ci digganteem ak Ceerno. Gànnaar dafaa dem ànd ak Malick Cissé, sëñ bi di ko wut loolu lalu tagar ak mbàjjum ngëneel, te gànnaar amul bant. Ñuy dox ba tisbaar, gisuñu benn bant. Malick daal di jooy ne ko asil la man de ki lay liggéeyloo, ku muy liggéeyloo ku ne da laa bëgg a fay, te yow de lim lay liggéeyloo doo ko def ndax gànnaar amul bant. Mu ne fiib ñanu ne ko xamoo Sëñ Tuubaa de, kon Sëñ Tuubaa lu mu santaane lu mën a am la, te man de lu ma sant man Mapaate dinaa ko def. Malick Cissé nee na bi ma waxee ak lii borom diwaan la calmeer egsi loo xam ne damaa dem ba fab saay loxo teg ci saay bët, xippi rek, nee na yem ci àll bu ne kërës, àll bu lëndëm tërës. Ne mu ne ma xanaa lii de àll la. Ne mu ne ko waaw. Mu ne naan gajji, ne nuy gajji ba gajji lañ soxla woon ba takk, neel calmeer li egsi waat. Nee na ba ma defati na ma defoon, ne xippi rek gisatuma calmeer. Ne man kaa si la lii lu mu doon? Mu ne waaw waaw, bi ma mun ta ñàkk def li ma Sëñ Tuubaa sant, damaa dem Saalum àbb àll ba, bi ma noppee moom laa doon delloo. Moom moo tax man leen Sëñ Tuubaa bu ko kenn tëkkale kenn, nitam ñi doy na. Ah, dafa nekk fi Ceerno jóge ci Sëñ Tuubaa ak i sërxatam, daal di woo nit ñëpp ne naa ca sëñ ku baax ki de ca laa jóge. Bésu gàmmu bii jub nag wax na ma ci loo xam ne mosuma koo wax ci bis. Ma bëgg nu waajal ko te gàmmu ko. Waajal bi nag damaa bëgg nu gàttandu ko, def ko gunge ko. Dibéer ju jotate it nan ko def gàmmu. Ba nag ni ci loolu lañ ne. Mun nañ ma wal Mapaate. Bàjjen bu sa nee na saa baay Mapaate day raam rek. Nee na bu fekkee saa baay di def dara it, nee du musta janoog moom, ne da koy wetu. Ne bu dee day attaaya, ne saa baay day ne ca lam ne ba mu yàgg Mapaate danoo bëggoon lu ma 100 nag de. Te booba yëf yi dafa dëgmal, dafa egsi. Mu ne ko manees na ko dem àggi, demal wuti ko.
Ne muy raam ba gisatuñ ko. Ñëpp nag ne ah, lu loo wax de mu ne ma des na ko, waaye tey jii li nga ko wax du ko def. Biñ génnee jëm diwaan, 30 nag lañ ko jox. Mu ne ah, nañ ko yóbbu diwaan nu tàmbalee ko suñ gàmm, ndax sëñ Tuubaa ak Ceerno yam lu ñu la wax day ñëwandoo. Keroog ba mu fanaanee diwaan ci ëllëg sa la ñaari pël jébbalu, kenn ki joxe 150 nag, kenn ki joxe 200 nag. Koo koy sëñ ma paate wallaay borom diwaan a ngoog. Moo jur diwaan, mi ngi ni 9 kilomètres, jur sëñ Cheikh Sylla diwaan, muy sama wayjur njëkk a nekk xalifaam. Doon ku amu fit, ku amu may, ku raglu, ku tabe, ku nit ñi bëggoon. Daaru Musi kenn musu fee jëf du amul nag nitu état ak nitu keneen a ci yem. Taxaw Daaru Musi wax fi borom da doomi borom daaru loo war ta wax, kenn musu ko ñeme. Ku amoon a fit la, waaye ku tabe woon la, ku yaatu la woon, ku am teraanga la woon, ku baax la woon. Kooku mooy sama wayjur, ñu di ko wax Serigne Cheikh Sylla diwaan. May taawam, nekkub taalibeem, bëgg Ceerno lool ak sëñ Touba. Ahmadou Kara Sylla jaamab Serigne Touba Xaadim Rasul.
Xam naa sëñ bi sunu xol sedd na lool ci wax dëgg yàlla, waxtaanu am solo woo xam ne defal nga nu ko. Te it kenn ku ne xam na xat-xati jamono yi, waaye wax dëgg yàlla nga nangul nu ko loolu, sunu xol sedd na ci lool. Te it noo ngi ciy bëgg. Xanaa fi ñuy jeexalee rek mooy ci wàllu atum tubaab, dugg nañ ci année bu yees bi, tey mooy le premier janvier 2021. 2020 bi ñu bari jàpp ne tàngoon na lool, ñu dugg année 2021 bi, yàlla dogal ñu seq ak yow jataay, ngay kilifa diine, sunu borom subhaanahu wa taala am lu mu la dénk, yan kàddu nga ciy yëkkati ak yan ñaan nga ciy joxe rek?
Keroog ba mu tàmbalee état bi joxe ay ndigal laa ko tàmbali def. Man dëkk bépp xam nañ ne ñi gën a fonk digle yi ci laa bokk. Mujj naa sax ku ko takkut doo dugg.
Masque yeeg yooyu.
Masque yeeg raxas yi bokkoon ci ñu ko fonk lool. Li ma tam def nag mooy tuub bu noppi, jéem a jaamu yàlla te balante àq te doon ay taalibe. Gis nga sun ñàkk taalibe gi, xam nga xam ne moom royunu ko ku yàlla bind. Ndax mag ñi moom ah see xoola Seex Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, xale bu ndaw moo nekk këram sant Mbàkke, mu teg ko ca kaw di daw rek ak a yónnee. Bi xale bi demee, benn mag dafa ñëw sukk tiim ko, ah Fall, kii kuy way juram mu xam, kii kuy way juram rek mu xam. Nun nag gan Mbàkke la sax dana ko laaj, gan Mbàkke la. Waaja xamee mu ne ah, mu daj ba mu xamee ba ximmiliku dajalewaat leen ne hee ah, diw mi de sama kër gi kenn ëpp ko ci woon ak taalibe ak pas-pas, waaye lu mu ci amoon yàqu na, na tàmbaliwaat.
Ah, zéro.
Ah, na tàmbaliwaat. Ah, sëñ Bamba doo tudd, doo xool, doo laaj. Boo amee teralal, soo amul teddal. Ah, yoonu murit ñaari raa la rek, roy ak romb. Suñ digg ak suñ boroom sellut, suñ digg ak sëñ bi sellut, suñ digg ak suñ nawle yi sellut. Ndax bu njëkk mag ñi dañoo maandu woon lool. Boo nee jaxate moo def nangam, mag ñi dañuy wax defu ko de. Buñ koy topp ba mu def ko, ñu ne kon de daa juum. Nun nag loo xam-xam nit ki, bu ngeen wanantee ginnaaw rek ñu laaj la ci moom, àttan na ko kenn ki àttan na ko de, kenn ki ne bett na ma, bett na ma kay, kooku weddi wut. Jafe-jafe yi nu gën a dal daal noo ko liggéeyal yàlla. Sunu añi kër yi daal bu ko ci kenn xool, ndax añi kër yi moom sëñ Tuubaa moom mel noo xam ne kum añal du la du la du ko dindi mukk. Waaw, te li ciy firnde ji, boo nu dajale woon tey ji li nuy bari bari bari, kenn ku ne nga ne ko sawaraa ngi ni kaaywaat añ bu rëy bi ngay añee, nga xam ne kenn ku ko am amul, te kenn liggéeyoon lu ko sëñ bi fayee añ bi lu ciy añ ba mu dox ci ba egsi ci noonu. Boo nu dajale woon ñëpp si la Faal, Jaxate, Dramé, Siise, nga xam ne sant bu la Sëriñ Tuubaa defar na ca, kenn ku ne nga ne ko kaaywaat, su fekkee añ bu rëy bii ngay añ àq joo jox yàlla moo ko fi bàyyi, kaaywaat ko waat lakk. Boo ko ndax pas-pas boo am sa digg ak yàlla moo ko fi bàyyi, ko waat lakk. Sa ndax sa digg ak Sëriñ Tuubaa foo ko war, fa nga ko war a teg nga ko teg, kaaywaat ku waat lakk. Ñi mel ne man sax def nañ lu yàq añi kër yi. Sëñ bi yor ngorom gi nëbb ci suñ goree gi, yor matam gi Nëbb ci suñ manqué gi, yor baaxam gi, nëbb ci suñ doywaar gi. Kër gu ne la fa newoon mu di ko dolli guddi, di ko dolli bëccëg. Añ bu kenn munta yàq nag, ndax bis bu set nga gis loo xam ne buñ ko waxee ba noppi da nga naan lii moom yàqu na. Waaye day mel ne fañ ko doon waxee fa dafay gën a baaxee. Sëriñ Tuubaa mel noonu.
Kon daal année 2021 bi.
Ñu Yàlla jële fi daal mbas mi ak ñaan Yàlla mu jóge fi. Na kenn ku ne ñaan, te booy ñaan nga ñaanal ci ñëpp, ndax xanaa xamoo ne ñaan ci sa gémmiñ Yàlla naa mucc ci mbas mi, ñaanal nit ne ko Yàlla na nga mucc ci mbas mi, ndax gënu ko. Xam nga lu ko waral? Yàlla def ne gémmiñ gu ma mayewut Yàlla, lu ma ñaan ma nangu ko, te kenn mayewut sa gémmiñu moroom Yàlla. Ñaan nant bu baax.
Gan ñaan nga ci joxe rek?
Ah, man nag day man lu ne salaamun xawlan min rabbin rahimin 28 day moom ba mu amee ba nëgë ni julli gu ma julli rek def naa ko.
28 yoon.
Waaw.
Julli goo julli rek def dana maye jàmm.
Ah, defe naa ko. Waaw, defe naa ko. Waaw. Ak nag yeneen yi nga xam ne moom ndegam dañ ne kenn du ci wax, bu ci kenn wax, bu ci kenn def dara. Ay yeneen yi def nag ci suuf moom ñu di ko def rek. Léeg-léeg gis koo xam ne daal dañuy defe ne dafa corona, waaye daanaka benn fan ñaar mu wér dem ñibbi. Waaw. Ah, loolu kat sëriñ, ab sëriñ war na ko mën a xam.
Ah, lu faj corona?
Ah déet, nun daal danañ def loo xam ne léeg-léeg ñu gis koo xam ne daal day soj bu corona, xam naa day soj corona gul.
Ay kii rek.
Ay kii yu ndaw rek.
Damay dégg sëñ Modou Kara Sylla, borom jinne yi.
Ah, jinne yi moom doonul ngóora lañu fi fekk la. Waaw, ruq si rek boo fi duggoon su neexee wan la jinne, loolu moom.
Fii nii nii. Sëñ jinne moom dama ko ñëwul dara.
Waaw, loolu moom du ngóora. Sëñ ma paate amoon na këram 3 fan kenn du togg añ ak reer. Soxna yi jinne yi ñooy aaye. Buñ añee ba noppi, bàyyi leen fi ndab yi, seen borom danañ ko jël si. Bu dee reer bi, bàyyi leen fi, seen borom dana ko jël si. Duñ togg reer. Jinne yi moom diwaan gépp ami jinne. Waaw. Jinne moom du dara, jinne moom nit rek comme yow rek. Bu dul jinne ju la bëgg a jommal moom, daanaka comme yow rek. Jinne yi tabaarikàlla, macha Allah.
Ñoo ngi sant bu baax rek, xam naa kon kàddu yi looy tàggatoo rek.
Xanaa di ñaanal leen ma rek ma nekk taalibe Sëñ Tuubaa. Man daal lu waay bëgg jëlal, ku bëgg sëriñ jëlal, ku bëgg doom ak tànk jëlal, lu waay bëgg daal. Man daal li ma munta bàyyee kenn, murid saadix, nekk murid saadix. Waaw. Loolu nag la Cheikh Ibra Fall waxoon rek, ca la nuy ne sëñ Daam Abdourahmane Lo dafa toog fi kanam sëñ Tuubaa, ne ko wutal ma wëllëre ci fere yi, mu boole ko Cheikh Ibra. Waaw, ñu toog benn bis, sëñ Daam Abdourahmane Lo ne Cheikh Ibra, jàngal mag taalibe. Mu ne ko ndax xam naa ko? Mu ne ko li nga ci xam? Mu ne ah, li ma ci xam. Mu ne ah, bisimilah, xanaa di ko wut rek. Mu ne ko waaw, soo ko dee wut ba am ko nag te bëgg mu doole ko, ah, di ko wut rek. Mu ne ko soo ko amee denc ko bañ mu yàq, ah, di ko wut rek. Waaw. Loo ci am rek defe ne am nga ci dara rek yàqu, mu yàqu.
Sant nañ bu baax, teraanga yet am na solo lool. Da Yàlla ñi ngi sant bu baax. Kon mbokk yi, Serigne Modou Kara Sylla, borom diiwaan, moom la ñu àndaloon fii ci këram gi nga xam ne moo nekk ci Daarul Moxti, doon seq ak moom ay kàddu, di ko dellu di ko ziyaare bu baax, di yeesal sunu kóllëre ak moom, di wax ne wax dëgg Yàlla exemplaire la boo xam ne ñu baree bari war nañoo roy ci moom, ci taxawaay bu am solo, ci yaatu gi ak yëg nit ak tabe gi. Macha Allah, nga xam ne man damay wax ne àndaar yi nga xam ne dañ ciy natt nit mu fees ko, soo ko ci nattee dana ko fees, moom sëñ Modou Kara Sylla. Ndax li ëpp solo ci doomu aadama mooy ak yëg, Yàlla da ko koo dénk, dafa nekk koo xam ne ku yëg nit la. Te loolu dafay nekk loo xam ne lu am solo la. Kon ñu ngi lay dellu di la santaat bu baax, di la ñaanal wax dëgg Yàlla li la sa waajur yeeg sa maam yi baax yi bàyyee, wax dëgg Yàlla rappaloo ci dara. Waaw, rappaloo ci dara, te loolu lu am solo la. Kon ñu ngi dellu bu baax a baax di la sant te di la ñaanal. Li ma ci gën a neex nag mooy nite gi. Waaw, nite gi. Sama waajur sëñ Fallou Cissé mu baax ma da daan wax ne juddu doon nit yomb na, ndax ku ñaari nit jur nee na nit nga, waaye nee na nite nag natt ak nit mooy tax a ràññee ëpp ak cëkk, mooy tax a taamu li mat sëkk. Kon loolu nite moo koy may, te macha Allah nite googu mi ngi ci moom. Loolu mooy xam sa bopp. Xam sa bopp nee na dina waral ñett, mooy xam li ëpp sa bopp, li sa bopp ëpp ak li sa bopp tollool.
Waaw, loolu ba bokk na ci xam sa bopp. Kon nag sëriñ bi fa la sa wayjur yu baax ya dëloon, yaa nga fa muy ne ci jaamu Yàlla, liggéeyal sëriñ bi, di teral doomu aadama yi. Waaw, ndax doomu aadama yi lépp a ngi ci. Waaw, ñëpp a ngi ci, lépp a ngi ci. Waaw, moo tax it macha Allah teraanga yi am na solo lool. Sama xarit bi Aljana Jaxate moom tey xam naa ne nee naa ko moom reer bu rëy bi nga fi reer moom jinne sëñ bi dana ko yeggee sëñ bi. Kon nee nga dellu di santaat bu baax sëriñ Abdou Karim Mbacke mii, moom sëriñ Modou Makhtar Mbacke, moom sëñ Cheikh Awa Balla, moom maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru Moxti. Di sant bu baax a baax sa jëwrin ji nga xam ne di sëriñ Moustapha Sylla, moom it di sant sa taaw bu baax bi, moom it di sëñ Moustapha Sylla, di leen dellu di ziar. Sëñ Moustapha Absa lañ ko tuddee. Waaw, kon nag ñi ngi noonu tey ñëwoon fii ci Daarul Moxti, Arona Cissé àndoon ak sunu xarit adjudant Jaxate bu commissariat Ndamatou, ak sunu xarit Moustapha Fall, àndoon ak Seexuna caméraman moom mi nga xam ne daanaka sëñ bi ñaan na ci fas geeg yooyu, te moom xam naa amagul lu mu fasee. Xam naa sëñ bi moom war na koo ñaanal moom lu mu fasee balaa année 2021 bee jeex. Kon ñu ngi sant bu baax mbokk yi, lu lépp loo xam ne ci suñu kàddu ñun dëng na, lu defar rek lañ ci jublu woon. Sëriñ bi, kàddu yi sant nañ bu baax. Yàlla na Yàlla def jàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.